Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm See Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njabootu See Ahmadou Bamba Xaadim Rasool gi. Di sant Yàlla bu baax moom mi nga xam ni moo ñu may ñu ñëw fekk jataay bii bi askanu yépp doon xaar. Yéen mbokk yi fi teew yépp maa ngi leen di nuyu, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, di rafetlu mobilisation bi am solo bi nga xam def ngeen ko ngir ñëw wuy suñu, ngir ñu war a wax ak askan wi, wax ak waa Touba, wax ak département bi, wax ak waa Sénégal gépp. Ginnaaw bi nga xamante ni amoon na ndigalu xalif général des mourides muy Serigne Mountakha ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni dañ koo demoon liggéeyale ko Assemblée nationale pour peuple bi muy askanu Touba ci ndigalu sëriñ bi, ndax ñun lu ñu am sëriñ bi la, te Sëriñ Touba mooy Sëriñ Mountakha. Ñi dëkk Touba, Sëriñ Mountakha mooy suñu kilifa ak département bi. Yoon dafay jaaru bu ma liggéeyee ba noppi ma dellusiwaat fii nga xamante ni fa laa jóge woon, waxtaan ak population bi, waxtaan ak kilifa gi. Tey bi 2h30 jotee ci la Sëriñ Mountakha Xaadim Rasul ma recevoir ma, waxtaan ak man, ma leeral ko liggéey boobu, ndax bala mu woon a jàkkaarloog presse bi war naa gisante xalif bi. Moo tax tey 2h30 ci laa gisante xalif général des mourides. Liggéey bi nga xamante ni nag liggéey nañ ko ci penc ndaw réew mi dafay fekk si taxawaay bi ñu amoon diggante 2017 ba 2022 ngir maanaam nekkal fi askan wi, ba Yàlla dogal ñu tudd mouvement bi tudde ko nekkal fi askan woowu. Ren nag mu di exceptionnel boo xam ni ñëpp war nañu xam ni bu ñu gisee lenn war nañoo xam lan moo tax ñu def li ñu def. Ku ne xam na ni bis 2023 mi ngi toll ci 6411 milliards francs CFA, mooy xaalis bi nga xam ni moom la askan yëpp boole daje ko pour nattal ko état Sénégal, ñu wote ko Assemblée nationale, war koo liggéeyee ci réew mi. Touba nag war see am wàllam ci dimension bi mu am muy population bi, ci dimension bi mu toll ngir économique. Mu tànnoon ma ni ma na nga dem assemblée, lépp loo xam mooy suñu intérêt ñun peuple bi nga waxal ñu ko, défendre ñu ko mu ñëw. Daaw bi nga xamante ni mbënn mi am na, état Sénégal jëloon 2 milliards def ko ci mbënn mi. Mu wax leen dafa tuuti, mu wax leen lii ngeen def jaaruwul. Ñu def débat orientation bi ci mois de juin, ma taxaw wax ak ñoom, fëgg taabal ji, ñu dool 5 milliards muy 7 milliards yoo xam ni ren jii dugal nañ ko Touba ci 2023 ngir mu war a faj mbënn mi. Loolu man Cheikh Abdou Bara Dolly, député Cheikh Ahmadou Bamba bi, maa ko xeex ba am. Beneen bi mooy li jëm ci mbirum développement gestion entretien routier, maanaam ñi nga xam moom la ñuy defaraate tëli yi yàqu yi. Fexe naa ba état Sénégal dugalaat ci 7 milliards. Kon tamit loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Li nga xamante ni moo jëm ci mbirum ndox mi, muy xëcc alimentation l'eau potable bu Touba, ren état Sénégal dos dugal 3 milliards ak 10 millions ak 5. Loolu lu am solo la. Li jëm ci li nga xamante ni moo jëm ci mbirum développement communautaire équité territoriale, mooy ñëpp dañoo war a gis seen bopp ci mbirum réew mi, ci koom-koomu askan wi. Commune yi nga xamante ni moo wër département Mbacké ak département Mbacké, état Sénégal dugal 54 milliards 071 114 mille francs CFA. Loolu maa ko xeex ba mu war fee ñëw. Li jëm ci mbirum programme ville Sénégal, ren dana dugal ci dëkk kilifa diine yi nga xam ñoo wër fii 10 milliards ak 5. Li nga xamante ni moo jëm ci mbirum courant bi jëm ci village yi, dana si dugal 20 milliards. Loolu nag boo leen boolee Mi ngi toll ci 54 milliards 77 millions 14 286 francs CFA. Loolu yéen waa Touba, man Cheikh Abdou Bara Dolly moom laa wax Assemblée nationale ban war ko fa indi ci 2023 bi. Loolu nag moo waral sama taxawaay ci pencu ndaw réew mi ngir ki lii nga xam dafa war jëm ci Touba, ñu war koo jox waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, war koo jox Sénégal yi xam ñoo ci département yi. Est-ce que loolu man Cheikh Abdou Bara Dolly, yéen waa Touba da ngeen ma waxoon ma bañ koo wate wala mu wate ko? Da ngeen maa waxoon naa ko wate, moo tax mu wate budget bi ngir intérêt Touba, loolu moo tax mu wate budget Sénégal. Loolu nag dafay baax ci leeral, ndax bi may dem assemblée dama waxoon ni lépp loo xam ni intérêt réew mi la maa ngi ci, waaye kenn du ma dugal ci mbirum politique politicien, kenn du ma ci dugal ci mbirum parparloo. Man Touba moo ma fal, Touba laa xam, Sëriñ Touba laa gëm, mooy sama sëriñ. Keneen nag loo am jëlal, mais man Sëriñ Touba laa bëgg am te moom laa soxla. Moo tax lépp loo xam ni war nañ koo wax, wax naa ko bi wote jotee. Man dong nekkum fu woon ndey, waaye man Cheikh Abdou Bara Dolly, député yi dëkk Touba, man maa wote ngir intérêt Touba, xaalis bi dëkk Touba. Yaakaar naa nag ab député loolu lañ koy fale. Wax naa leen ni leen bëgg liberté, bëgg moom sama bopp, bàyyi sama bopp Sëriñ Ahmadou Bamba moo tax ma jóge fi ma nekkoon, ànd ak gor yii nga xamante ñoom la àndal ci mouvement nekkal fa askan moo keree ko. Ñun bi ñuy falu 2017 xamuñu woon coalition. Ànd nañ ak président Ablaye Wade 2017 jox ko 65 000 voix. 2019 ñëw, président Ablaye Wade demul élection, ñu ànd ak Idriss Seck jox ko 129 000 voix. Élection locale ñëw, Ablaye Wade àndut ak ñun, perte département bi. Pape Diop min àndaloon ñu jox ko 17 000 voix. Élection législative ñëw, Pape Diop am 143 waa commune bi, commune Mbacké. Président Ablaye Wade ñu àndaat ak moom jox ko 109 000 voix. Kon Cheikh Abdou jigéediwul kenn, ku mu àndal mooy gagné. Man ku ma àndal bu neexee Cheikh Ahmadou Ba yaay gagné, da nga gagné Touba, da nga gagné Sénégal. Université bii nga xam ne mooy université Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, wax naa ba nga xam ni dana si dugal mbirum pavage si biir université bi 2 milliards 500 millions francs CFA ci 2023 bi. Lii nga xamante ni moo jëm ci Touba Bogo, tëli bi jóge Touba Bogo jaar Touba Souran côté boobu noonu, wax naa ak état Sénégal ak xalifa bi nga xamante ne mooy xalifa Serigne Fallou ba nga xamante ne dana yokk foofu 4 kilomètres yoo xamante ne naruñu ko woon def, waaye Cheikh Abdou Bara Dolly lijjanti na ba 4 kilomètres ñu war koo def ci foofu noonu. Tëli incha allah mois de janvier bii nga xam moom la ñuy jëm, diggante Taïf ak Sadio dana ñëw teg xeer bi incha allah, loolu dana ko def bu neexee yàlla. Diggante Kayel ak RN2 bi dañu ko defaraat. Lii nag bu ma koy wax, damaa bëgg askanu département Mbacké xam ni bi ñu may tànn di ma yóbbu assemblée, lii leen ma tànne woon. Te kenn ku nekk fa nga dëkk boo defoon comme li ma def, yaakaar naa dëkk yi jag, ndax xaalis bi ñoo ko moom, nguur gi moomu ko, Sénégal moomu xaalis boobu noonu. Kon xaalis bi war nañ koo tasaare, kenn ku nekk war see am nañ ci war a am. Loolu moo waral taxawaay bi ñu am assemblée nationale ñu taxaw. Bi nga xamante ni commission yi jeex na ba ñu tàmbali li nga xamante ni maanaam mooy liggéeyu plénière bi, Assemblée nationale jox na ma mission pour ma dem seeti 14 milliards yi ñu joxoon ministre des sports ak Qatar pour ñu dem saytu ko ñun ak ñeenti député. Ba ñuy dem tamit dañoo def procuration pour wax ni lépp loo xam ne moom la ñuy wote te muy intérêt dëkk bi dama koy wote wéy. Procuration boobu moo nekk nii pour ngeen xam ko, maa ngi ko defal ko ñuy wax Abdou Dieng bu PDS nekk département Mbacké, laa defal procuration mu dima woteel wëy pour askan wi xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly bii la def procuration mu leer. Beneen bi mooy li nga xamante ni maa ngi dégg ay nit di ko wax ngir yàq sama der, ngir yàq sama image, bàyyi naa leen ak Cheikh Ahmadou Bamba, yàlla na ma yàlla àttee ñoom. Man day Ba ñu ma ku ma sedd si gaalu xaaj, waaye du ma fekk ma di sa lekk. Man gor laa, doomi gor laa. Bu ma soxla woon xaalis 2019 bi ma diggee milliard ma dem. Sëñ Touba moo ma gën a milliard. Maa ngi ci kanam population bi di xeex seen intérêt, nekk ci opposition radicale contre Macky Sall ak nguuram ba kere muy jóge ci réew mi. Loolu mooy li ma ñor. Waaye nag du ma nangu kenn di mu yóbbaale ci ay caaxaan. Man coalition Wallu Sénégal laa bokk. Président Ablaye Wade mooy suñu kilifa, mooy suñu baay, di taalibe Seex Ahmadu Bamba, moom la ñuy déglu, dégluwul keneen ci mbirum politique. Bi nga xamante ni aussi am na fan yi ci ginnaaw li ñuy wax motion de censure, te article 86 ci constitution bi wax ko, article 97 ci règlement intérieur Assemblée nationale ñëw leeral ko. Biñ ci àggee dama jël décision, jël sama taxawaay, wax ni man Cheikh Abdou Bara Dolly lépp lu ñuy def ci Assemblée nationale wala lu mën doon, buñ ma ci boolewul, xamuma ci, dama ciy maandu, ndax loolu la ma sama diina sant te loolu la ma sëriñ bi sant. Bi nga xamante ni ñu ngi koy wote, ñëw naa ba ci ñoom, ma laaj leen, muy waa Yewwi Askan Wi, ni leen lii ngeen di def damaa bëgg bu dee lu ñu xamante ni ñëpp ñoo ko war a bokk, ñu waxtaane ko, ñu yemale ko seen biir. Nit nag bu fekkee amul expérience parlementaire, ci njuumte lay dëkk, ndax li ñu def 53 député ñoo ko signé ndoo, te 17 député moo nañ ko def, te bal ñu koo defaat 2023 day ñëw. Kon yaakaar naa ne bu ñu waxtaanoon da nga si gis Cheikh Abdou Bara Dolly, da nga si gis opposition bi yëpp ñu bind seen tur, mais boolewuñu si woon. Loolu moo tax bi ñu àggee si wot bi, man ma wote abstention. Ambulon yii mooy yi ñu joxoon, bind sama tur Cheikh Abdou Mbacké. Ambulon yi moo nekk nii, boo duggee si biir danaa la ñetti xob ñoo fi nekk. Bii mooy boo bëggee wote waaw, bii mooy boo bëggee wote déet, beneen bi mooy boo abstention mooy bin baare. Ku ne xam na ni abstention bi laa dugal ci biir kees gi, mooy dama see maandu, ànduma ak Yewwi, ànduma ak Benno Bokk Yaakaar. Ñaari xob yaa ngi nii mu leer.
Procuration Abdou Dieng Kër Samba Kane
Waaw, loolu moom mu leer, muy procuration bi Abdou Dieng bi dëkk Kër Samba Kane, nekk député PDS, jiite département bi, moom laa joxoon procuration mu dima woteel le 19 ba le 3 janvier. Waaye wot bu ma woteel nag dama ne ko dem woteel waaw. Ministre de l'intérieur bi nga xamante ni moo yor mbirum sécurité bi Touba, ku ne xam na ni fan yi si ginnaaw rek ak attan na station bi may wote bis bi, moom wax mu ni ma danañ yokk effectif bi nga xam moo am si Touba, dana tabax poste de police bi nga xamante ni maanaam fenn ci fële ci Ndindi, dana defaraat commissariat bii nekk Mbàkke. Kooku moo ma ko wax, kooku jar na wote budget, loolu moo tax wote budget bi. Ministre de la justice tamit wax na ni tribunal bi nga xamante ni moo nekk Mbàkke danañu ko tàmbali 2023. Man nag bu ma defee la ma war a def mooy xeexal Touba ba xaalis war a ñëw, wote ko parce que mooy li ma war, ñëw waxtaan xalifa général des mourides tey si suba ci ngoon bi ñu jotee tak ay tusbaar, wax ak peuple Sénégal bi, mooy war naa def nag li nga xamante ne mooy observation contrôlée ba xam est-ce que loolu dugg na ak fan lañ ko dugal. Loolu mooy li ma dese, mooy rôle député, te loolu dinaa ko def incha allah. Kon yéen peuple askanu Sénégal, yéen waa Mbacké ak Touba, dama bëgg ngeen xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly ma nekkoon démb mooy bi nekk tey. Dama am ambition ni ko ñëpp amee, bëgg naa jël réew mi 2024, dama bëgg nekk candidat incha allah. Loolu nag ku mu neexul bi yeboo nga ŋànk say tuñ, parce que dinaa jël réew mi bu nekk Cheikh Ahmadou Bamba, ndax taalibe Tuubaa moo ko war yor. Ndax jàpp naa ni jànkati nasaraan yëpp ñu si bari ñu ngi leen di tuumaal, ñii sàcc xaalis, ñii trafic, ñii def leneen, waaye doomu daara bu ñu tuumaal dara man day musuma ko gis. Man Cheikh Abdou Bara sama loxo set na wicc, bëgg naa jël réew mi, kenn tuumaalu ma dara. Moo tax incha allah danañu woote benn congrès boo xam ni fii si Mbàkke lay doon, 1 500 000 personnes danañ ko dajale, Sénégal gépp ñëw, ñu def suñu congrès investir, fexe nag dugg si askan wi wax ak ñoom, ndax Sëñ Tuubaa mooy joxe, te Sëñ Tuubaa bu ñu ko laajee war na ñoo mën a jox incha allah. Ndax lépp lu nit di Am an nga ko amee fii, waaye boo ko amee ba noppi nag mën ngaa war sëñ Touba. Moo tax ñenn ñi nga xam ne dañuy nax sëñ Touba naan ay murid lañ te duñu ay murid, xam nañu ko. Ñii nax sëñ Touba bi ñu amee leen réew mi te mën ñu ko téye, faale wuñ sëñ Touba, xam nañu ko. Dafa jaaroon nag ñun doomu daara yi ñu mànkoo, ku dëkk ci département Mbacké, dëkk Touba, jàng alxuraan, jàng xam-xam, jàng arab, jël réew mi pour mën ko jaarle fi mu war a jaar muy jubal. Loolu moo tax incha allah danañu continuer wër département bi, commune yi, diaspora bi ak li nga xamante ni mooy Sénégal gépp. Bu neexee Yàlla def li nga xamante ni mooy boole ma ci, boole ma ci, incha allah danañu ko créer pour àndandoo fépp foo xamante ni fa la ñu war a dem pour Sénégal gi mën see bokk. Li nga xamante ni mooy beneen bi nga xamante ni waxoon nañ ko ba war na ko tàmbali normalement fii ak ginnaaw suba aussi, mooy Daaru Xafoor ak Doyoli, daan ko defaraat rang-rang bi. Kon loolu tamit bokk na si li nga xamante ni suñu day doléance woon yoo xamante ni wax nañu ko.
Loolu de bëgg naa ci moom, mu jaar sama dëkk ba dégg.
Beneen bi nag, bëgg naa yéen waa Mbacké, man day bëgguma bokk ci député yi nga xam ni dañ leen di conditionné ak di leen wax wote leen contre li nga xam moo jëm Touba. Man bëgguma bokk si ñoom. Man de bëgguma bokk si député yi nga xamante dañuy dem ba Assemblée nationale dëkk Touba naan nan tëj pharmacie Touba yi. Man bëgguma bokk si ñooñu. Te loolu am na ay député yu dëkk Touba yoo xam ne dañoo dem ba foofa wax ministre bi naan nan tëj pharmacie yeeg depp pharmacie yeeg yooyu. Yaakaar naa ni waa Touba jiwuñu ko. Kon il faut que ñu bàyyi xel bu baax askan wi, dellu la njukkal. Ñun bu ñun sukkandiku ci ñoo xam ne gëmul Serigne Touba ñu ñuy manipuler, war ñu sukk si ñoo xamante ni gëmul si Ahmadou Bamba ñu ñuy tourné ko tourné waat. Ñun Touba lañ war a am, Touba lañ war a gëm. Nit nag da ngay gëm sa bopp, yaakaar si Ahmadou Bamba. Man day kum man di doon, boo bëggee gañe Touba da nga ànd ak man bu neexee Yàlla. Boo bëggee gañe Sénégal da nga wax ak man bu neexee Yàlla. Waaye nag tout sauf Macky Sall pour mu jóge fi 2024. Aussi maa ngi interpellé di alerter ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk politiciens yi. Nañu bàyyi xale yi nga xam ni ñoom la ñuy jal ci kaw ay leader politique, ay kilifa diine, ñuy saaga askan wi. Loolu nag ki ma siy njëkk a alerter mooy Ousmane Sonko. Sama xarit la, waaye na bàyyi ñi nga xam ni ñooy ànd ak moom di saaga nit ñi. Loolu jaaruwul. Nit boo àndee ak moom da nga koy jox cër, ndawloo. Man ku ne xam na ne ba nga xamante ni mooy am na ay jafe-jafe, maay ki njëkk jóg ànd ak moom, dagg sama voyage, jóge Istanbul, wàcc aéroport, dem këram. Combat bi déclassé, ñu nangu samay kër, tëj sama entreprise ngir moom, ma muñ ko ngir xeex démocratie ak li nga xamal la ko doon def. Kon tey bu ma demee ba nga xamante nii situation bi ñëw na, kenn ku nekk am sa liberté, na nga egg sa liberté, waaye nañu bàyyi saaga yi ak wax ju ñaaw ji. Man saxaar laa, maa ngi ci kaw raay bi, Serigne Touba mooy sama gaar. Ku fa jaar ci kaw raay bi naa la fir jàll. Man nii Ousmane Sonko, nii Ablaye Wade, nii Macky Sall, man Serigne Touba laa gëm, mooy sama wóoru waat. Kum si man di doon, li ma ñor mooy Sénégal ak askan. Kon loolu bëgg naa aussi ñoom ñu xam ko. Député yi ne fii tamit nañ xam ni Touba moo leen fal. Dañ leen dugal ci liste, waaye Touba moo leen fal, Touba moo leen tànn. Nañu bàyyi xel loolu te delloo Touba njukkal. Waaye aussi mënuma comprendre nga dem ba foofu nga wote ci biir commission yi, ci budget bi nga génne plénière di def yeneen së yoo xam bokkul la nga defoon. Kooku naa fekk la, te man du ma naa fekk, man du ma naa fekk, du ma ko tricher, du ma ko ñuy jënd, du ma workat. Touba ma ñor nag, jar na ma sama bakkan. Nee naa leen ci peccum ndawul réew mi, fekk benn député bu dëkk Ziguinchor nee na moom bu ñu doon jox seen Ziguinchor lépp te xañ yenn Sénégal du wote bi si. Man ne ko man bu ñu doon jox Touba 200 xañ Sénégal mu wote Touba, ba Touba moo ma ñor. Ndax ku kuy dund sëñ Touba nag dafa bokkul ak ki nga xamante ne gëmoo sëñ Touba. Moo tax sama taxawaay ci pincu ndawu réew mi mu am différence ak yeneen député yi. Kon loolu yéen yi nga xamante yéen a ngi may seetaan, yéen ñi nga xam yéen laa war a waxal, yéen ñi nga xam yéen a ma yóbbu woon Assemblée nationale, damaa bëgg ngeen dalal seen xel, xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly lépp lu mu def lu nekk intérêt askan moo tax moo di ko def. Waaye da ngeen xam aussi ni Touba gii ñu bokk dañ ko war a àndandoo defaraat ko, ndax kat gis naa ni taxawaay bi ñu war a taxaw ci wetu peuple bi ñu ñëpp Dañ see war a dugal suñu loxo pour loolu maanaam seen jafe-jafe mën a saafara. Mbirum courant bi, mbirum ñàkk liggéey bi, mbirum formation yi, mbirum financement yi comme ni ngeen ko waxee, ak ñi nga xam ne dañoo feebar nekk si lal hôpitaux yi. Loolu moo tax ci biir bi may def campagne ma demoon ci yenn dispensaire joxe woon fa xaalis pour que fu feebar doo fajutu doo fay. Incha allah loolu dinaa ko def fii le 31 décembre. Ñetti hôpital yu mag yi nekk si dëkk bi, fenn fu nekk dinaa fa yóbbu 1 million pour ñi nga xam jotuñ seen ginnaaw ñu mën leen a dagal ay ticket, ma leen jënd ordonnance incha allah. Muy hôpital Matlaboul Fawzeyni, hôpital Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ak hôpital Ndamatou, muy 3 millions. Bu neexee Yàlla bu mardee dinaa ko jox délégation ñu dem yóbbu ko fenn fu ñu bàyyi fa 1 million ngir dimbale ña fay ñëw te néew doole ngir que ñu mën leen dimbale ci seen mbirum faj. Loolu ma def ko ngir addiyee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Kon li may wax aussi bu dee ko ñaan ñu ay quelques questions, cinq questions yoo xam ne ni bu ngeen ko soxlaa, cinq personnes yoo xamante ne pour ñu dépôt ay questions, bu ko defee après ñu mën a leen a tontu. Il faut que ñu am koo xam ne mooy bind pour mën a xam kan ak kan mooy. Waaw, da ngay présenté wu.
Mor Mbaye Cissé Seneweb. Honorable, lu toll ak 6 milliards ñi ngi njort ne détourné nañ ko ci fonds Covid 19 bi. Gouvernement bi génn na ci def benn communiqué ne seulement DAGE yi seulement la ñuy convoqué ci justice. Ban jàngat nga ci am? En plus, sama deuxième question mooy coalition Yewwi Askan Wi le 31 fas yéene def benn concert casserole, ndax di ci bokk ak lan moo ci nekk sa jàngat?
Jërëjëf. Comme ni nga ko waxee mooy rapport Cour des comptes bi, ñun wax nañ ci en tant que coalition, en tant que groupe parlementaire Liberté et Démocratie Changement. Première édition bi njëkk a def mooy dañoo bind lettre pour le président Assemblée nationale pour ñu taxawal benn kuréel bu ñuy wax haute cour de justice ci Assemblée nationale ngir ñu war a àtte judiciaire yi. Parce que rapport bi dafa garaaw garaaw goo xam ni waruñu ko bàyyi noonu. Wax naa ci démb te ci lay continuer wax, ci lay précise pour que ñu leeral li nga xamante ni mooy xaalisu askan wi. Ndax man mii di wax ak yow dugal naa sama xaalis, keneen dugal na ci xaalisam. Comme Cour des comptes génn na ni am na ay luubal, buñ ko yemal rek ci daas yi, ndax dafa am benn maanaam benn service président boo xam ni comme li daloon la cas de Khalifa Sall, ministre yi dañ leen war a topp ba ñu yem ci daas yi. Loolu nag incha allah dañuy fexe ba nga xamante ne ñun li ci war a dañ ko ci def. Léegi li nga xamante ne moo jëm ci li nga di dégg nga waa Yewwi Askan Wi wax ko, ñun loolu concerné wu ma, concerné wul wàllu, ndax ñun duñu ay xale bay tëgg ay bool. Ñun lu ñu ñor mooy ni ñu fexe ba jële fi Macky Sall. Te dafa am lu ñu diggoon Sénégalais yi, dama bëgg ngeen xam ko baax. Li ñu diggoon Sénégalais yi mooy bu ñu demee assemblée ñun walla ko Yewwi dañu fexe ba dund gi wàññi ko. Dañu dugal loi de finance bi, loi boo xam ne dafay xeex nguur jigéen. Loolu ba tey dugalaguñ ko assemblée. Lan la ñuy xaar? Dañoo waxoon dañu modifier code électoral bi pour Khalifa Sall ak Karim Wade nekk candidat. Loolu ba tey defaguñ ko. Lan la ñuy xaar? Dañu waxoon nii dañu fexe ba nga xamante ne daan dindi longue dotation yi ci prison yi. Loolu man mii di wax ak yow def naa ci proposition loi. Ministre bi nee na moom def na ci benn nga xam longue dotation yi daan ko jëlee, maanaam limitation yi indi ko 300. Loolu demet liggéey na ko ci Assemblée nationale. Loolu mooy li fi jot def. Ñun bokkuñ ci fi caaxaan yooyu noonu, bokkuñ ci ay casserole yu ñu tëgg décembre. Kon maa ngi laa ci appel, ñun daal tracé bi ñu am mooy Macky Sall jóge ci réew mi nu mu gën a gaawe.
Kon beneen journaliste.
Keneen.
Beneen journaliste bu am lu mu bëgg a laaj président avant ñuy lever point de presse.
C'est bon. Voilà. Kon ginnaaw bu ñu waxtaanee li ñu war a wax, damay sant journaliste yépp yi fi teew, di sant communication traditionnelle yépp teg ko ci loxol sëñ Modou Niang sama xarit, di sant kilifa diine yi fi teew yépp teg ko ci loxol sëñ Abo, di sant jigéen ñi, di sant ndaw ñi. Ndax wootekat yomb na, waaye woote ñu wuy si la lu jafe la. Kon dama doon wax nit naa leen leeralal rek li nga xamante ni mooy li fi am sa passé, wax leen li nga xamante ni maanaam mooy fi ñu war a dem, wax leen fi ñu nekk ñun. Mooy Cheikh Abdou Bara Dolly mi ngi ci coalition Wallu, nekk vice président groupe parlementaire Liberté démocratique du changement, nekk député, nekk président mouvement nekkal fi askan wi.
Nekk opposition radicale contre Macky Sall ak régime am ba keroog mu fiy jóge. Li ma ñor mooy 2024 Macky Sall du nekk candidat, loolu mooy li ma ñor. Loolu laay xeex guddeeg bëccëg, ndax yàq na réew mi, yàq na àll réew mi, yàq na jikko yi. Mais ki ñuy fal tamit war nañ koo xool bu baax a baax a baax, ndax li ñu daloon si Macky Sall mu bañ a dal si kaw. Kon yéen waa Sénégal, bu ngeen tànn, ngeen tànn koo xamante ni doomu daar la, tudd Cheikh Abdou, sant Mbacke, nekkal fi askan wi, dëkk Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.